Mujj ci semaine bi bu seen émission Soir d'info, ñu am mbégte loolu daal di jaar nag jàkkaarloog yéen ngir fas yéene waxtaanee tolluwaay réew mi ak lépp li nga xamante ni jamono gi moom moo ci yëngu. Ñu fàttali nag, en deuxième partie d'émission danañu recevoir professeur Jean-Louis Correa, moom nga xamante ni mi ngi nekk ci Université virtuelle du Sénégal. Moom nag moo di directeur des études, de la recherche et de l'innovation. Danañ waxtaanee aussi jafe-jafe yi nga xamante ni jamono gi ñu koy dund foofu la ci Université virtuelle du Sénégal. Mais en première partie, dañuy recevoir un ancien ministre de la Justice, en garde des Sceaux, di maître Amadou Sall, di président PLD Ànd Suqali, di parti bi nga xamante ni Oumar Sarr moom moo ko daal di diriger, moom moo di vice président bi. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu sa technicien ak ses collaborateurs ak ñëpp ñu ñuy déglu.
Voilà, monsieur le ministre, waxtaan bi nag li ko sabab moo di jamono gi ñuy wax ak yéen, assemblée ñi ngi waxtaanee ponk gu am solo, maanaam révision constitution bi ngir daal di delluwaat le poste de premier ministre, gannaaw ba ko njiit réew mi daal bëggee dugalaat ci li nga xamante ni daal moo di attelage gouvernemental. Tey jii nii, lan moo ci sa xalaat déjà en premier temps, cet aller et retour en mode fast track, comme on dit?
Waaw, parce que xam nga, man dama bokk ci ñi nga xam ne bii jamono buñ ko dindee, dindi supprimer premier ministre, dama yëkkati woon sama kàddu ne woon ànduma ci, te yaakaar naa ne président war na ko delloo si waat. Kon su ko delloo si waatee, damay jàpp ne loolu mooy li gën ci moom, mooy gën ci gouvernement bi, te moo gën it ci réew mi. Kon dama koy rafetlu.
Alors, sa motivation lan la woon ba ngay daan demander à ce que ñu bañ a supprimer le poste de premier ministre?
Waaw, man damay wax naan bi ñuy supprimer poste premier ministre, ñaari jàngat rek lañ ci mën a am. Première bi, man jàngatu pour ñaari jàngat yëpp jàngatu politique la. Benn bi, xam nga, bi ñu defee élection présidentielle, dañ ci génn rek, président supprimer poste premier ministre. May wax ne bi ñu ci génnee, yooyu jamono maa ngi woon PDS, ma ni ñu ngi dem ay élection législative, soo supprimer poste premier ministre, dafay wane ne su ëllëgee ñu def élection législative, ñun PDS yooyu jamono ñu gañe, dañu yaakaaroon ne ku gañe, ki gañe premier ministre, yow lañ koy génnee. Soo supprimer poste premier ministre, da ngay créer benn situation bu compliquée. Kooku ab jàngat la woon. Ñun boobu jàngat laa ci amoon. Am na beneen jàngat bu ñu mënoon am, boo xam ne bi aussi jàngatu politique la, mais loolu c'est li tubaab di wax politique de haute voltige la.
Maanaam?
Xam nga, président bi ñu ko falaatee, yemul rek ci dindi poste premier ministre. Daf ko dindi ba pare, ñëpp ñoo xam ne bi ñu ngi doon wax yooyu jamono ñuy laamisoo naan est-ce que ñoom mën nañu positionné wu pour wuutu ko. Ñoom ñëpp da leen génnee ci gouvernement bi.
Maanaam mooy say potentiel dauphin.
Waaw.
Ñu doon wax.
Daf leen ci génnee. Or loolu, soo dindee poste premier ministre, ñi nga xam ne bi dañuy laam-laame naan ñoom ñoo la wala mën a wuut wala mënuñu la wuut, ñoom ñëpp nga jëlee leen fa. Te am na jàngat bu rëy buñ ci war a mën a am. Mooy que président bi jiitu dafa bëgg wane ne que mbir mi benn kilifa moo fi nekk, du may kenn koo xam ne bi tey di nga mën a yàq li muy liggéey.
Mais est-ce que loolu soxla woon nañ ko jamono googu, d'autant plus que xam nañu ko moom mooy njiitu réew mi, moom la Sénégalais yi votel, jox ko les pleins pouvoirs, te boo xoolee on a un pouvoir présidentiel bi nga xamante ni force yëpp dañ ko concentré ci njiitu réew mi.
Waaw, xam nga xam nga soo ko seetloo Si, soxla woon na ko.
Est-ce qu'il avait vraiment besoin jël décision gu ni mel?
Kooku première jàngat la rek amoon na. Am naa ba balaa ma ñëw ci beneen, il faut mu expliquer que boobu jamono, su ngeen ko seetloo, dañ ko fal rek, balaa ñu koy fal le débat bi Troisième mandat commencé.
commencé.
Kenn ku ci nekk naan diw moo positionné wu, diw ak diw ak diw. Laataa même muy defar gouvernement am, nit ñi, observateur bi, presse bi, journaliste yi, ñëpp taxaw nañu, kenn ku ci nekk ñu ne diw de am na tolluwaay ak matuwaay bu ak taxawaay boo xam ne bi mën na bokk ci ñu koy uutu. Xam nga, su dee da ngay tàmbale te demagoo, ñu bëgg wut di la tef di la toftal ñoo xam ne bi dañ lay wuutu, xam nga dina wàññi sa pouvoir.
Mais xëy na loolu, su ma la déggee, dafa xaw a tekki ni que le président aussi day subir ay pression.
Ah déet, c'est amul ci àdduna ku dul subir pression. Di nga subir pression opinion. Di nga subir pression wu presse bi. Di nga subir pression observateur yi ak wax yi. Parce que wax pression la, parce que gouverner amul ci àdduna nit koy doxal yore baat. Te bés bu Yàlla sàkk doo am pression. Kenn ku ci nekk bëgg na nga doxalee nii wala nga doxalee ne. Donc pression dafay am. Loolu bokk na ci. Ñetteel bi, Moo di que moom li mu joxe comme explication bu mu koy supprimer, dafa ne dafa bëgg gaawal mbir mi, baral ay tànkam. Su dee bëgg na baral ay tànkam.
Mooy fast track bi.
Waaw, dafay fexe ba li nga xam ci diggante ak nit ñi, ñi ci nekkoon ñi, da koy dindi ba nga xam ne moom la ak ministre yi.
Mais est-ce que yow am nga impression que ba mu jëlee dogal googu nii, que li nga xamante ne moom la doon seetu, maanaam baral mbir, le mode fast track, si la gënoon a taxaw que par rapport ak ba ñu amee woon premier ministre?
Dama yaakaar ne bu ñu supprimer poste premier ministre bi, ci sama jàngat laay wax de man, li mu gàllankoor Moo ëpp li mu defar.
moo ëpp.
Du ñàkk am na li mu defar.
Ndax ma si jox exemple par exemple?
Gàllankoor yi bi ci jiitu mooy, xam nga, kilifa, surtout président de la République, nga xam ne bii day ay mbiram day yéeg ak a wàcc. Tey nga yéeg ba ca kaw, ëllëg nga wàcc. Nit ñi tey ñu kontaan, ëllëg ñu xaw a mer. Laaj na ci sa diggante ak nit ñi nga teg ci koo xam ne kii laataa ñuy agsi yow, dañuy agsi ci moom ba pare. Su doxul, par exemple soo amee gouvernement, gouvernement bi lajj ci lu bëri, mën nga yeewu suba teel nga ne d'accorduma yow président, donte ne nag maa fal gouvernement bi, waaye nu ñu doxalee d'accorduma ci. Wàcce naa ne damay indi ñeneen. Loolu day wane ne que xëy na yow fi nga jëm leer na, waaye ñi ngi ko dénk ñoom ñoo baaxul. Sa nga soo ko seetloo Sénégal, dinañuy wax toujours naan kilifa gi de baax na, waaye ñi ko wër ñoo mënut. Donc baax na toujours nit ki mu am koo xam ne ki ñoom mooy nekk sa diggante ak nit ñi pour su doxul, nga xam ci ñooñu ngay mën a taxaw pour ñu mën a ne duñu balaa ñuy agsi ci yow. Donc président, ni mu defee gouvernement am ak jamono yi jafe-jafe yi tollu woon na tolluwaay boo xam ne bi su doxul rek moom la ñuy wax. Dootuñu gis koo xam ne moom la ñu mën a joxoñ baaraam ne kii moo doxalul nu muy doxalee. Loolu aussi dafa am lu bëri loo xam yàq na ko ci. Kon tey jii su ñëwee defaat premier ministre, su doxee dañ naan président la. Mën nañ ci boolewaat premier ministre ci su yenn saa yi, waaye su doxul it ñu ne premier ministre moo doxul. Kooku nit ñi mën nañu dal ci kaw premier ministre bi ak gouvernement, comme président de la République ci boppam su doxul it ni mu ko bëggee mu ñu doxalee noonu, mu taxaw ne kon premier ministre moo deful li mu war a def, mu dindi ko fi indi beneen. Loolu aussi day tax moom mu gën a mën a am maîtrise mbir mi nu muy doxee, mu gën a mën a am digganteem ak réew mi boo xam ne bi ci lay ëpp dal. Ak réew mi aussi, su amee nit ñuy mere, mer gi du mën a agsi ci
Mais est-ce que tamit ci biir amul ay calcul politicien? Su ma ko waxee, c'est parce que gis nañu ba mu ko arrangé wu plutôt, génne na ñi nga xamante ñoo fi nekkoon ses potentiels dauphins, je vais même les citer. Cité woon nañ fi ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Cité woon nañ fi, je pense, Abdoulaye Diouf Sarr, Aly Ngouille Ndiaye, entre autres yi nga xamante ni, et même Matar Cissé mi nga xam ne moo fi nekkoon. Cité woon nañ leen en tout cas parmi ses potentiels dauphins. Mais keroog ba muy jël décision bi, dafa jël écarté leen sans état d'âme, wane ni que moom c'est le patron. Tey ba mu ko laajee aussi mu delluwaat li nga xamante ni mooy le poste de premier ministre, au moment où on s'y attendait en tout cas le moins, gis nañ ni kon boog en conseil des ministres mu génnee le projet de loi, dugalaat ko pour que ñu voté ko au niveau de l'Assemblée nationale. Mais est-ce que loolu firndewul ni que quelque part aussi li nga xam moo di constitution bi, di charte réew mi, gars yi à la limite ni ñu koy waxee, c'est taillé sur mesure? C'est-à-dire que on le fait en fonction des intérêts du moment.
Xam nga, man Sénégal damay jaaxle toujours. Gis nga, àdduna amul constitution boo xam ne bi kenn du ko soppi. Benn constitution rek ci àdduna lañ dul soppi, muy constitution diine yi. Waaye li tax duñ ko soppi mooy indi ne yenn saa yi mu am ay écoles yu bëri, ñiy jaar fii, ñi nekk ay sunnite, ñi nekk ay chiite, ñi nekk ay lii, ñi nekk ay laa, parce que kenn mënu ko soppi. Waaye interprétation bi day am. Donc àdduna bu ñu nangu, bu ñu ragal wax ne constitution yi dañ koy soppi. Xëy na soppi bu bëri baaxu ci, waaye constitution moom du lu figé. Koo koy benn. Ñaareel bi it mooy li Ablaye Wade, président Wade di wax, politique nag dafa am mathématique, dafa am calcul. Kenn ku ci nekk ak nu mu mënti demee, da ngay toll ay jamono yoo xam ne bi da ngay xool li la arrangé nga def ko.
Au détriment des intérêts du peuple.
Déedéet, loolu bokkul. Bon, c'est-à-dire que xam nga nag politique. Politique la. Dafa am ñoo ko seqal. Parce que dafa am kujje. Su dee dañu nekk ci biir kujje yaak ñi nga xam ne bi da ngeen di wujje, da ngeen di toll ay jamono yoo xam kenn ku ci nekk da ngay doxal. Xëy na bi ngay dox bëggoo ñu xam ni ngay doxee, bëggoo ñu xam fi ngay jógee. Yoote. Loolu daf ci am nag, dafa bokk ci politique. Loolu jamonoy maam yoote daf fi amee woon, jamonoy baay joote yoote def ci amoon. Suñu jamono day am, suñu jamono doom day am, kenn mënu ci dara. Nit ñi nag ñooy faral di def naan du ñu bëgg toujours di wax ne que parfois Nit ñi li ñuy def ay calcul la, calcul politicien. Calcul politicien ak politicien mënoo taxaw ni nit ki dafay politique. Ñu xam Sénégal ñëpp xam nañu lan mooy politique ba pare. Soo defee mbirum politique, ñu ne kii mbirum politique rek la. Politique nag, ala kulli àll, tant que àddunaa ngi am, ñuy def politique, ñiy politique dañuy politique.
Bon, lu wër te wër moo di jamono gi ñuy wax ak yéen, Assemblée nationale xëy na ñu ngi ci mbir mi ba tey ngir fexe kon boog nañu adopté, disons, projet de loi boobule, te sans doute dina passer parce que tamit moom moo fa am la majorité qu'il faut au niveau de l'hémicycle. Bon, peut-être que bu ñu naree toog aussi, on va beaucoup épiloguer sur le sujet, sachant que dina jàll. Bon, l'autre aspect bi nga xam bëggoon naa ko aborder mooy la question du troisième mandat. Laajte nañ ko benn bul ñaari yoon, ni oui ni non. La dernière fois bi nga xamante ne Macky def na maanaam interview avec nos confrères de France 24 et de RFI, la mu wax moo di le moment venu, il va se prononcer sur la question. Alors yow, sa avis soxla nañu.
Waaw, loolu man xam nga am na jamono dañ ko laaj, mu ne du ma ci, du ma wax déet, du ma wax waaw. Léegi xam lan la wax? Dama ci waxul. Loolu la wax, du ma ci wax, du ma ci wax dara. Ndegam moom mi nga xam nag mooy ndey ji mbille gi nee na waxu ci. Dama jàpp ne su boobaa nit ñi aussi nañu tàqilu rek déglu ko. Parce que su waxee dinañu ko tontu ala kulli àll.
Te loolu sax, pour rappel, am na ñi nga xam ne côté na leen seen place ba ñu ci waxee ci troisième mandat.
Mais xam nga man du loolu, man damay politique. Awma place, donc man lu ma neex laay wax. Waaye puisque nag damay politique aussi, ndey jimbil la ji su taxawee ne moom du ci wax, man ku ma laaj dama naan du ma ci wax. Man it damay nekk ba moom mu wax ci. Su ci waxee dinaa ci.
Mais yow, en tant que juriste, lan ngay yaakaar par rapport ak constitution?
Dama naan dama ko wax lu dul benn, lu dul ñaar. Dama ne troisième mandat du question juridique. Xamul tax du question juridique. Du question juridique ndax juriste yi déggoowuñu ci seen biir. Dégg nga ne Doudou Ndoye, nga xam ne bii juriste bu mag la, ñëpp ràññee ko ci réew mi. Taxaw na wax, ñëpp dégg ko, ne moom ni mu jàngatee constitution bi, président Macky Sall am na sañ-sañ laaj troisième mandat.
Maanaam ku ci nekk da ci dem ak sa interprétation.
Beneen juriste ñëw ne loolu mënul am.
Mënul nekk.
Kon suñ toogee di ko posé noonu, dinañu lëndëmal xelu nit ñi. Parce que genn wàll jàngalekatu ñi seen xel màcc ci yoon, dañ naan mën na, beneen genn wàll gi ne mënul. Kon xam nga loolu, ça veut dire que du question juridique, question bi question politique la. Su dee question politique la nag, politique rek moo koy régler.
Maanaam.
Question politique la, question troisième mandat, c'est une question politique.
Et pourtant charte réew mi, li nga xam te wax na ci, boo xoolee ñi ko war a àtte waa justice, parce que bu compliqué ba compliqué, dañ dem ba Conseil constitutionnel pour que ñu àtte leen.
Waaw, loolu xam nga bi fi président Abdoulaye Wade.
Parce que politique yi bu leen ko bàyyee, ku ci nekk da ngay ràcc jëmale sa boor.
Waaw.
Ñi farak Macky Sall jàpp troisième mandat, ñeneen ñi jàpp safaan.
moo tax ma ne la Question bi, gis nga, question politique la. Gis nga bi fi président Wade ñëwee ne dafa bëgg troisième mandat, man bokkoon naa ci juriste yi ne woon bëgg na, Yàlla may na ko, am na sañ-sañ def troisième mandat. Am na ñu waxoon safaan wa. Mais ba léegi dama jàpp ni mënoon na def troisième mandat, waaye du question technique lañ ko réglé. Yooyu jamono, su ngeen di fàttaliku, Serigne Cheikh Sidi Makhtar moo fi nekkoon. Yore xilaafa général des Mourides. Daf ci wax, def communiqué ne su doon ñi nga xam ne bi ñoo nekk ci kujje gi di werante dañu ñëwoon ci kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi, dinañu leen atte ci diine wala ci suñu aada. Waaye nag dañu dem ca yoon, nañu nekk ba yoon tontu. Te lu yoon tontu, ñoom ñu dem ci yoon, nañu nangu lu yoon tontu. Bi yoon tontoo ne président Wade mën na def troisième mandat, loolu moo ko réglé. Lan moo ko réglé? Dañu dem élection, sénégalais ñoo ko réglé seen bopp. Ñoom ñoo taxaw ne bëgguñu jox Ablaye Wade troisième mandat. Kon troisième mandat Ablaye Wade ba du woon question juridique, question politique la woon. Ci politique lañ ko réglé. Élection moo ko réglé. Macky Sall it, troisième mandat, quatrième ak cinquième ak première ak deuxième, lépp nag question politique la. Ak nu mu mënti demee, ak lu ñu ci mënti décider, ak moom lu mu mënti bëgg, ak nu mu koy mënti defee, sénégalais yi.
Mais est-ce que jotul tey aussi?
Kon question bi, question politique la. Su ci waxee ci politique, dinañu ko tontu ci.
Mais est-ce que tey jotul tamit li nga xamante ni moo di constitution bi, ñu gën ko sécuriser ba débat bi dootul posé ti ci lu jëm ci troisième mandat, waaw wala déet?
Non, la question bi sécurisé na. Dafa fekk ne yooyu suñ koy def, dañu def modification constitution. Dañu def référendum, bind ne président mënul weesu ñaari
ñaari mandat, te boobu fekk na Macky.
Waaw, léegi ñuy wax ndegam loolu Daf koy appliquer wala du ko appliquer. Tey su dee loolu soppi wuñu ko, mu demee noonu, ñu fal beneen président tey. Amul werante ne président mënul def ñaari mandat. Kenn mënul ëpp def lu ëpp ñaari mandat.
Boobu, pour rappel, ba ñu ko fa dafa nekk mu nekk mu am benn mandat en cours.
Voilà, Ablaye Wade ba mu de ba muy ñëw taxaw moom tamit ne mënul weesu ñaari mandat. Dafa fekk mu nekk ci benn mandat ba pare. Dañuy laaj ndegam mandat boobu mu nekk daf ci bokk wala bokk ci. Ba ñu demee fa ñuy attee nit ñi, attekat ba dafa ne boobu bokku ci. Waaye ba ñu demee ci Sénégal yi, Sénégal dañ ne boole nañ ko ci.
Mais monsieur, mais est-ce que tamit ñi nga xam ñoom ñooy àtte, ils ont assez de liberté? Pourquoi may poser question bi? Moo di boo xoolee le pouvoir exécutif li nga xamante ni moo di, comment ça s'appelle, le pouvoir judiciaire, boo xoolee exécutif bi, à la limite moom moo leen di nommé si yenn postes yi. Est-ce que tamit amul benn genre benn redevabilité bi nga xamante ne nga am ak par rapport ak Parce que aussi on a l'impression que, parce que gars yi dañ koy faral di wax, du sama wax, mais nit ñi dañ koy faral di wax comme quoi que ni la justice en tant que telle n'est pas totalement libre dans ce pays.
Gis nga, xam nga Sénégal Dama la naan li Cheikh Anta doon wax rek laay wax. Sénégal, nit ñi dañoo tàmm nàmpe baaraam bu ku leen wax ne am na leneen lu ñuy nàmpe dul baaraam, duñ la gëm. Da ngay ni gis nit kuy dox ak ñaari tànkam ba pare xeeb dox bi di waaxu, xeeb waaxu bi di xelu, dem ba ci taxaw ba pare taxaw di laaj nagam am na ay tànk. Damay joxe benn exemple: États-Unis, Cour suprême u États-Unis, amul fenn ci àdduna foo xam nit ñi dinañu werante ne ki am nañu indépendance. Ña fa nekk ñëpp, kenn moo leen di nommé, muy président États-Unis. Te kum ci nommé ba sa giiru dund fa ngay nekk, fa ngay nekk.
Mais c'est pas le cas au Sénégal, parce que fii nii au Sénégal du sa giiru dund quand même.
Bàyyil ma dikk fii nag.
Boo ko tropicalisé fii nii, jëlee ko foofu.
Mais fii moo gën a, suñu bos moo gën a garaaw. Ndax fii président dafa am ñu muy nommé. Am na ñoo xam ne bi président assemblée moo leen di proposé, donte ne président moo leen di nommé. Te suñu leen nommé, amul kenn ku ñuy fal koo xam di nga weesu 6 at. Sa 6 at su matee, mu neex la mu naqari la, da ngay wàcc te kenn mënu la yokkal. Xam nga, nit ki soo ñëwee nga fal ko, nekk 6 at lañ la may. 6 at boobu kenn mënulu la dara, kenn mënu la wàccee. Wala boog suñu lay wàccee, ci anam yii lañ lay wàcce, mu di wàccin bu jafe na jafe, bu jafee jafe.
Mais ba tey benn épée de Damoclès la.
Déet, du épée de Damoclès, parce que da fu ñu lay wàccee xëy na da nga feebar wala mënatoo, waaye file ak yaa ngi koy mën te du président moo lay wàccee. Ñoom ñi nga nekkal, say nawle yi nga nekkal ci biir, ñooy toog ba xool ne yow mënatoo. Kon ki ñu fal ne dañ lay fal 6 at, ci 6 at yooyu kenn mënulu la dara te yow yaay atte. Kooku su attee, bu ñu wax ne ki la abali bët moo lay may fi ngay xool, parce que kenn mënulu la dara. Waa cour Conseil constitutionnel, ña fa nekk ñëpp, donte ne dañ leen fal, mais suñu faloo ba pare, giir gañ fay toog, kenn mënulu leen dara.
Maanaam inamovibilité.
Ab kenn mënu leen dara, kenn mënu leen fa wàccee, te su jeexee kenn mënu la yokkal. Kon amatuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy seet. Dañ leen wax ne atte leen.
Yoon.
Atte leen dëgg, atte leen ci yoon. Kon moom mën nañ leen wóolu. Waaye Sénégal moo demee noonu. Fii werante bi dafa ak daanaka suspicion dafa bari ba nga xam ne bi soo àttee dëgg sax, ki nga daan ki dina wax ne dañ laa may.
Mais ñu koy faral di wax, c'est quand même kujje politique bi, parce que gis nañu aussi qu'il y a énormément de cas judiciaires yi nga xamante ne jot na fi am. Waaye gis ni à chaque fois quand il s'agit véritablement àtte, la plupart du temps ils vont du côté du pouvoir.
Non, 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 d'accord ma ci. Xam nga, man dama lay wax toujours, man avocat la. Xaw naa bëgg nag yàgg ci métier bi. Yàlla def ne tey dama bokk ci avocat yi gën a yàgg ci barreau bi. Ci justice, Yàlla boole na ma ci li ci gën a yàgg. May wax ne mënuma la wàññil man ñaata yoon laa dem tribunal contre état, gagné état. Bëri na. Bëri na lool. Waaye dafa fekk ne dëgg la, am na ni koy kenn ci magum magistrat yi di waxee, bëgguma tudd turam tey, duma ko tudd. Dafay wax ne magistrat la woon, daf leen yilifoon ñoom ñëpp. Nee na attekat bu bëgg a atte dëgg, di nga atte dëgg, kenn mënu ci dara. Waaye nit nag bu fa taxaw ne man attewuma dëgg, kenn mënu ci dara, parce que n'est libre que celui qui veut être libre. Ma ni attekat yi du caageen rek ne politiciens yi wala pouvoir mooy am influence ci ñoom. Am na ci ñoom, xëy na néew nañu, xëy na bëriwuñu. Dama koy wax toujours parce que man ragaluma li may wax. Dama naan dafa am ñaar ñoo xam ci kilifay magistrat yi, dama nekkoon ak ñoom université. Cheikh Tidiane Coulibaly, donte ne nag moom ma jiitu woon, dañu nekkoon université.
Ak Ciré Aly Ba bi yore cour d'appel, dañu nekkoon université. May wax ñaar: dàquma leen jàng, gënuma leen jub, te gëmuma leen gëm Yàlla. Man ruus naa ëllëg ma daje kenn ci ñoom di sëgg. Man ni ma jàppe ne noonu laa jubee, laa jàppe ne noonu la ñu jubee. Noonu ñu jubee ñoom, am na ñeneen ñu jubee ni ñoom. Waaye foo dem rek am na ñu dëng. Am na ñu dëng ñi, am na ñoo xam dañu dëng. Su leen gouvernement waxee defal, ñu def. Am na ñoo xam ne bi su leen yenn kilifa yi waxee defal, ñu def. Am na ñoo xam ne bi su leen alal, suñu gisee alal, ñu def. Am na ñoo xam ne suñu gisee mbokk, ñu def. Alors que dañuy waat ne dañuy taxaw tax njaaxaan, taxawu njaaxaanaay. Donc nit ki ku jub, képp koo xam bëgg nga jub ci magistrat yi, di nga jub. Am na yoon wooy jaar pour jub. Ku bëggul jub nag, kenn mënu ci dara. Waaye tey ni seen kuréel tëddee, ni seen statut tëddee, tëdd na tëddaay woo xam ne bi ku ci bëgg jub, kenn mënu la tere jub. Kon nañu bàyyi di wax naan jubuñu. Dañ ne mën nañu wax ne am na ci ñoom ñu jubut. Du ñàkk. Comme ni ñu mën a wax ne am na ci journaliste yi ñu jubul, comme ni ñu mën a waxee ci avocat yi am na ci ñoom ñu jubul, wala ci fonctionnaire yi, wala ci métier boo gis fii ci Sénégal, am na ci ñu jub, am na ci ñu jubul. Na ko sëriñ ba doon wax, xol. Am na xol bu rafet, su xol rafetee jikko ji rafet. Am na xol bu ñaaw, su xol ñaawee jikko ja ñaaw. Waaye bu kenn wax ne Sénégal ñëpp jub, Sénégal du ñëpp jub nag.
Voilà, très bien. Ñu daal di aborder beneen question jëm ci li nga xam moo di droit de l'homme. Le 10 décembre tey jii di journée bi nga xam dañ ko dédié aux droits de l'homme. Au même moment, une marche bi nga xamante ni war nañ ko amal avec ñi nga xamante ni mooy la société civile. Gis ni que la marche a été finalement interdite. Mais au-delà de ça, ndax jàpp nga ni que les droits de l'homme sont respectés dans ce pays?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga, droit de l'homme moom, soo demee ci kuréel yi attee droit de l'homme, dëkk yépp daan nañ leen fa. Fa naan am na ay jamono soo fa demee France la ñuy daan, am na ay jamono Espagne la ñu daan ci affaire kii seen basque yeeg ñoom. Am na jamono yoo xam ne bi Italie la ñuy daan. Am na jamono yoo xam daan nañu Allemagne. Am na jamono yoo xam yàggul daan nañu Turquie, daan nañu Russie, daan nañu Chine, daan nañu Sénégal. Kon droit de l'homme dafa di loo xam ne bi du ñu war a liggéey la bés bu Yàlla sàkk. Ndax dëkk boo dem ñu ngi fay daan droit de l'homme. Am na ci ay jéego yu ñuy def, mais dafa di loo xam ne bi nu ko président Mao doon wax rek, loolu lañ leen mën a wax. Soo amee ay erreur, ay défaut, corrige ko. Soo amul ay défaut, surveille-toi. C'est-à-dire que droit de l'homme dafa di loo xam kenn ku ci nekk ci ñun war nay taxaw di ko saytu ak di ko xeex ba nga xam ne bi day duñ ko ñàkkal doole, day gën a dem kanam rek. Waaye Sénégal bi nga ma laaj nag, mënuñu wax ne, parce que Sénégal, man maa ngi fàttaliku, man dugg naa 1978 présidence de la République, yore tract. Dama nekkoon irresponsable nag, xale laa woon. Maa ngi woon nekkoon étudiant, dugg biir président de la République di fa distribuer ay tract. Am na dëkk yoo xam soo ko defoon bal lañ lay tiire. Sénégal rek ngay gis ci néewu Afrique yi fii, buntu kër président de la République, palais de la République, léegi dañ koy tere ndax terrorisme yi. Mais ba ci at yi, ku mu neex ñëw taxaw ci garde rouge bi, taxaw photo ak moom. Yàgg nañ ko fi def. Loolu am na dëkk yu bëri, même dëkk yu tugal yu mag yi, yoo xam ne duñ ko fa def. Kon Sénégal kenn mënul wax ne droit de l'homme amu fi.
Voilà.
Waaye am na ci nag loo xam ne bi droit de l'homme aussi xaw na fi. Xaw na Waaw.
Voilà, foog ñu joyanti ko. Foog ñu joyanti ko. Alors, une dernière question, parce que tamit double casquette nga fi ñëwee en tant que ancien ministre de la Justice, doon itam vice-président bu PLD Ànd Sukkali, di parti bi nga xamante ni kii di Omar, comment ça s'appelle, Omar Omar Sarr plutôt, oui, voilà, c'est ça.
Sarr.
Moom moo koy diriger, nga di vice-président bi. Doxalinu parti bi di ko, je peux dire que yéen a ngi ci mouvance présidentielle bi.
Waaw, ñu ngi ci mouvance présidentielle. Kooku loolu la ñu def. Ñu ngi ci doxal, ñu ngi ci élection yi. Man candidat la, mais puisque nag damay bañ su ma waxee ci politique ngeen sama adversaire yi ma nekkal ñoom tam ñu ñëw, waaye mu leen rek mën naa ko wax, candidat la Thiaroye.
Thiaroye,
waaye ñi ma fa nekk, ñi nga xam ñooy samay naatangoo, samay adversaire, respecté naa leen respecté boo xam ne bi du ma ñëw fii tey jii wax dara loo xam ne bi.
Ci ban coalition ngeen ne?
Ci sama parti laa demee.
Sa parti nga demee.
Waaw, PLD laa demee.
Et puis gëm nga ni war nga cee mën a génn?
Waaw, war naa ci mën a génn, yaakaar naa ko, waaye bëgguma ci sori parce que respecté naa ñi ci des ni. Rus naa, jombal naa sama bopp toog fii di wax te ñoom nekkuñu fi. Kon dama naan rek candidat laa.
Bëgguma kenn ci ñoom ñëw tamit ne wax naa fi, tudd leen fi, du ma ci tudd kenn. Kon kenn ku ci nekk, li ma yéene sama bopp laa la yéene. Dama bëgg lépp jaar ci jàmm, lépp jaar ci rafet, et su amee kuy gañe na Thiaroye gañe.
Local bi tamit, local yi gis nañ ci yenn pëccëxoo par rapport ak validation yenn candidature yeeg tout ça.
Waaw, loolu li ma ci waxoon rek laa ciy waxaat. Dama ne gis nga, soo ko seetloo, li ëpp ci ñi nga xam ne bi jàng nañu politique tey, bu ñu demee ci politique jàngal nañ leen. Bu ñu demee seeni liste kenn rejeté wu ko. Waaye nag loo jàngul doo ko tari. Ñu ëpp ci ñu dàq seen liste yi, dañoo def ay erreur. Suñu waxante dëgg nañ ko wax.
Voilà, merci maître Amadou Sall, di ancien premier ministre, doon vice-président bu PLD And Suxali Sénégal, di ko jaajëfal, di rafetlu yéen itam seen ànd ak télévision Futurs Médias. Fi lekk simili yu néew ñu daal di jublu ci xibaar yi ci kàllaamay wolof.
Xam naa da nga maa yéene premier ministre, waaye du ma ancien premier ministre.
Ancien ministre de la justice, je veux dire. Voilà, certainement. Ah, qui sait, qui sait, comme on dit. Voilà, donc à tout à l'heure donc pour la suite des programmes sur la télévision Futurs Médias.